Bokk na ci sabab yi di toroxlu ci julli. Boo duggatee ci julli, julli boo ci duggee da ngay coupé sa digganteeg àdduna. Allahu akbar ji soo ko xasee wax, coupé nga sa digganteeg àdduna. Waaye ne ci biir julli ba noppi mel ne ni nga libéré woon bi nga duggagul ci julli gi noonu nga mel, loola du ak julli bu boobaa. Waaye dëddu itam lépp loo xam ne caaxaan la, pola, waaye di yar sa bakkan di ko sellal, waaye di sàmm sa bopp ci lu xaraam, waaye di sàmm kóllëre, di sàmm ab dig. Loo diggee nit ñi nga sàmm ko sa kem kattan, loolu nit ñi wóoloo ba dénk la ko itam nga sàmm ko, waaye nag di sàmmoonteeg julli. Borom bi ne xad aflaha al muminuun, xad aflaha texe na al muminuun, ñi gëm Yàlla. Ñooñu mooy ñan? Mu ne allazina hum fi salaatihim xaasi'uun, ñi nga xam ne dañuy toroxlu, dañuy yëg Yàlla ci seen biirub julli. Bu ñu xasee ne ci biir julli gi, dañuy yëg ne audience la ñu nekk seen digganteeg seen borom. Yàlla da leen a jël audience, Yàlla ngay waxanteel. Moo tax nga naan ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla ngay waxal. Ihdina siraatal mustaqim, di ko ñaan. Loola nag waroo koo booleeg sam xel di nekk ci leneen. Boo gisee mu ne fa waylun lil musallin allasina hum an salaatihim saahuun, mbugal ñeel na ñuy julli ñoo xam ne la ko waral mooy taxaw nañ di sëgg ka siggi, waaye xel ma ak xol bi moom nekkul ci julli gi, mi ngay xalaat leneen, ma ngay lijjanti leneen. Loolu boo doon wax ak sa moroomum nit sax te fekk na li ngay wax ak moom sama xel nekku fi, yaa ngi xalaat yeneen, bu la xoolee xam ne yow xanaa yow da nga fiy nekkut la lay wax, xanaa yow da nga fiy nekkut. Léeg-léeg mu wax ba noppi nga naan ko loo waxoonati sax, nga xam ne sax déggoo li mu wax, li muy tekki mooy sam xel dafa nekkut. Loolu sa digganteeg sa moroomum jaam sax jaaduwu ci, rawatina nag sa digganteeg sa borom. Moo tax mu ne kon allasiina hum fi salaatihim xaashi'uun.